A dëggu Sonko junni yoon. Man tolloo Sonko tollu ma ci dëgg ci tànk. Bu taxawoon ak dëgg dëgg dëgg, ma dëgg ko. Cheikh Omar Diagne ko gën a dëggu, maa ko gën a dëggu, Guy Marius Sagna gën a dëggu, ak ñeneen ak ñeneen ñu ko gën a dëggu fuuf, ñu ngi Sénégal di dox. Bu ñuy dëggu, Sonko dëggoogul, moomul dëgg, créewul dëgg, du xoola. Ñu ko gën a dëggoo fi nekk, ñu ko gën a juboo fi nekk. Réew mi Sonko ñu ko gën a dëggoo fi ne, ñu ko gën a juboo fi ne. Dagg leen yoolu yóbbu. Man maa ko wax te kenn mënu ko dindi. Sénégal li fi Yàlla bàyyi ci doomu aadama, ñu gën a dëggu Sonko fuufoo fi ne. Njëkk ko doon dëgg, njëkk ko xam dëgg, njëkk ko dox ci dëgg, ñu ko gën a dëggoo fi nekk, ñu ko gën a juboo fi nekk. Sonko moomul dëgg, créé wu ko Sénégal te du ko yóbbaale. Yabaate ngeen trop. Ñi di seen bàyyi nekk fi di ay jàmbaar fàq tëdd dëgg, dox ci dëgg ba doy nii. Ñi di dox ci dëgg ba doy nii, ngeen bugg a ñëw jël bugg a dëgg bu ko jox Sonko. Lu Sonko wax mooy dëgg, ñeneen ñee waxuñu dëgg, ñeneen nangam. Sonko daa moom dëgg. Ñu ko gën a dëggoo fi ne, ñu ko mun a dagg ci seen dëgg jox ko sax ñoo fi ne. Dana maa sama gars yi, waxtu bi jot na.
Ey ay, sama gars yi, maa leen di ziara bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Gars yi, depuis bërki démb ba léegi dama gis patriote yi ñu ngi partagé ay vidéo Mollah Morgun quoi. Léegi nag, léegi yokk nañ ci, léegi dañuy partagé compte Facebook am, di wax ne nañ dem signaler compte bi massivement quoi. Léegi nag lu waay ren di sa loxo lay naaj ci daal affaire yi moom, dem signaler compte am ak ñàkk signaler compte am si yam. Yéen, Mollah Morgun lépp lu mu def yéen ko ko def loo. Parce que li tax ma ne lu mu def yéen la mooy damaa yàgg taxaw fii ñaata at. Am na ñoo xam ne bi may am ay 1000 abonnés ba léegi ñu ngi may suivre, xam nañ loolu ci man bu baax. Man musuma ànd ak Mollah Morgun, xam nga loolu, xam ngeen ko si man. Parce que man damaa xam ne Mollah Morgun poson la ci projet bi. Maanaam booy wër yàqkatu projet dëgg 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 mooy Mollah Morgun, koo xam ne amalul benn njariñ réew mi, te gars yi teg nañ ko foo xam ne maanaam jéggi na dayo. Ay saaga sax dama koy jot ndax Mollah Morgun. Léegi nag romb na ñoom Abass Fall, parce que fan yee passé gis naa ko fi mu taf Abass Fall di ko saaga, xeetu wax ju ñaaw ju nekk mu wax ko. Dama cee maandu woon rek, jàpp sama ñaamur. Mais tey nag jàll na ba ci kilifa gi nag, mooy président Ousmane Sonko. Voilà, nee na Ousmane Sonko gënu fee jub kenn, Ousmane Sonko nii nee na. Ah, yéen a ngi noonu, Mollah ngi noonu. Man moom wax rek laa si man, wax naa ba sonn, wax naa leen Mollah Morgun mii ànduma ak moom te d'accord ma si ni muy doxee. Mais comme li ngeen bëgg a dégg la leen di wax, doo leen jàngat nit ki, nit ki wax moom mooy kan. Mais yéen da ngeen xool lim leen di wax rek ngeen bëgg a jàpp si loolu. Mais nit da ngeen koy jàngat. Mollah Morgun boo leen ko xamee xam ne du nit ku baax, du nit ku baax ci réew bi, du nit ku baax ci projet bi. Xam nga lan moo ko ñor? Poste. Te dinaa leen jox ay preuve yi wane ne poste moo ñor Mollah Morgun. Dafa bëgg gars yi fal ko dara.
Noonu lañ ma doon baabee la dernière fois quoi. Bu ñu ma wooyee ñu ci bëri, waaw Mollah, bon yow ci projet bi nga bokk, da nga ko xeex, da nga ko nangam ak nangam. Waaw yow léegi fu nekk nii da nga war a taxaw changer position, nekk benn communicant di communiquer, gérer communication projet bi. Man leen da ngeen maa fay dërëm ba may gérer seen communication projet. Ñu xeex projet bi, ngeen tànn seen ñu leen neex fal teg, ñooñu yori seen i salaire, ngeen bëgg man ma ñëw def bénévolat quoi, gérer leen seen communication projet. Maa lànk maa bañ, maa lànk maa bañ.
Léegi nag jàpp na ne képp koo xam ne da nga war a taxaw di défendre projet bi rek, da nga war a xaar poste. Bu ñu la falul, nga dem seeti ñi nga xam ne ñoom nga fal, ñoom ñu défendre la projet bi. Gis nga ñun, man de laa wax sama bopp, man soxlawuma benn poste, soxlawuma dara dara, xaaruma dara ci état bi. Parce que état, xam nga lan laay xaar ci moom? Mu maanaam mu yaxanal dund bi, maanaam mu fexe ba soppi xar kanamu réew mi. Mooy lan? Muy mu fexe ba dund beeg, lekk beeg, naan beeg, courant beeg, ndox meeg yooyu yomb nit ñi. Bu yooyu yombee nit ñi, nit ñi danañ am xel mu daal pour mën a desal as tuut ngir mën cee financer wala mën cee xalaat ay projet. Mais nit ñi boo leen jafeelee lekk ak naan, tëdd nelaw, courant, ndox, ba nga xamante ne ni loolu pression lay doon si ñoom, dootuñu tal dara lu dul loolu. Loolu nag ñu ngi leen ci xaar bu baax a baax, te am nañ yaakaar ne ak projet bii ñu teg nii, incha allahu rabi, bu ñu leen accompagner dinañ ko matale. Waaye nag man xaaruma si ñoom ngir ñu fal ma, ma doon dara pour mën a doon voilà. Man non non non, man xaaruma dara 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 dara. Man soxla ma sax ku ma fal, parce que buñ ma faloon tey dañ may tënk. Tënk gi mooy lan? Am na yoo xam ne dinaa am envie wax ko te dootuma ko mën a wax.
Dinaa wax dara ñu woo ma ne ma waroo wax parce que da ngaa nekk si administration wala li wala la. Ni ma amee sama liberté wu bopp, moom sama bopp, su ma gisee lu yoon ma jàpp ne lii mooy yoon ma wax ko, su ma gisee lu dul yoon ma wax ko. Su ma amee envie voyager fii ba Maroc, Espagne, damay jug dem sama yoon te du ma tàggu kenn. Tey suñ ma faloon loolu dootuma ko man, dootuma am liberté boobu. Su may génn réew mi damay tàggoo. Ndax gis ngeen premier ministre barki démb li mu teg, nee na képp ku fiy génn te da ngay tàggoo. Léegi nag man bëgguma ñu fal ma, moom nag xëy na day xaar ci moom ñu fal ko, moo tax mu jàpp ne dañ la war a far pour nga nekk fii di défendre projet bi. Déedéet. Wala ñu lay jox ay compal la ay 50 000 ak 100 000 ak 500 000 wala 1 million pour ngay défendre projet bi. Ñun xaaruñu ci projet bi dara dara dara. Man daal li muy xaar ci gars yi mooy ñu defar réew mi. Pour moom mii mu jàpp ne da nga war a nekk fii di défendre projet bi pour intérêt wala pour ñu fal la wala pour nga am loo ciy gagner en retour. Ñun xaaruñu ci dara, man xaaruma ci ñoom dara. Léegi nag moom li ko utaleeg ñun mooy dafa fëgg ci taabal ji ba sonn pour gars yi geesu ko. Fëgg na fu nekk, gars yi faalewuñ ko. Léegi nag day tourner boule bi, mooy di commencer dal ci kaw gars yi, commencer salteel, commencer sànni xeer. Doole ji mu am nag tey ba taxaw ne day dal ci état bi, ba jàpp ne sax nag am na maqaama boobu, yéen ñi yéen a ko may rek. Wax naa ba sonn, wax naa ba sonn de, wax naa leen ba sonn. Mollah Morgun du nit ku normal. Mollah Morgun c'est pas un nitable boo xam ne da nga war a ñëw di ko may ay abonné ki like di ko dooleel. Déedéet, du nit kooku. La preuve mu ngi ni foo leen ko dégg, lan ngeen koy dégg muy wax ay waxu fal. Nañ dem ci ñañ fal ñu défendre leen. Man nekkuma fii porte-parole benn gouvernement, nekkuma fii benn défendeur projet bi. Yow man kii daf maa jaaxal sax quoi, vraiment. Parce que mooy nit koo xam ne yow da nga ne woon da ngaa gëm projet bi, da ngay xeex ndax projet bi, projet bi bakkan lañ ci teg. Yaa ngi dégg, projet bi dem ba egsi fii, ñu war a accompagner projet bi pour projet bi réussir. Yow ca ginnaaw ga nga wëlbati ko taxaw nga ne tey dañ la war a fal. Buñ la falul maanaam yow doo fi nekk di défendre benn projet wala ngay protéger ay projet. Ñun nag projet bi yaakaar ne Sénégal mën na cee soppi ko moo tax ñu koy défendre, waaye xaaruñu ci ak pal, xaaruñu ci fukki dërëm bu ñu nit di jox. Parce que bu dee lu ñuy soxla lu jëm ci suñuy poos, mën nañ koo liggéeyal suñu bopp, ndax suñu doole ak suñuy pexe pour am boobu yaakaar nañ ne xalaatuñ ko wala yaakaaruñ ko ci benn gouvernement, ndaxte buñ fi jóge woon kon loola day daal di jeex. Kon nag ñun xaaruñu loolu si ñoom. Man boog personnellement ne may lijjantee samay mbir bopp man xam naa ko. Mais nag yow xëy na da ngay xaar ci état mu fal la def la dara, te bu la état falee dinañu tooñ nag, parce que yow ab saagakat nga, nekkee woo lenn ci réseau yi lu dul nangam taan di saaga nit ñi ay ndey. Yow buñ la falee la Macky Sall defaloon Souleymane Jules Diop, loola la Macky Diomaye di daal di defaral. Bu boobaa mooy fekk ab saagakat nga ñëw fal ko, moo xam loo ko mënti fal nag. Voilà, te yow heureusement gars yi bàyyeeguñ la xel, ñu ngi lay tànqamlu. Sonn nga ci tànqamlu guñ la tànqamlu, nga ne xaar ma génn xëpp ci suuf si cere, xëpp ci cere bi suuf quoi. Su ma lekkul keneen du lekk, comme ni ko Youssou Ndour di waye, du ma lekkul si ndab li, xaw ma dinaa si xëpp suuf. Te yéen ñii yéen la rek, yéen patriote yi, lii yëpp yéen la. Yéen di toog topp benn nit boo xam ne suñ leen di alerter naan leen moytu leen kii, def leen attention ci moom, ngeen ne nii non Moussa nangam nangam. Nga gis ñoo xam ne lay daggal ay saaga. Am na ñoo xam ni ah Yàlla xam ne lañ may wax, booy xoolal respecté naa trop, mais soo bàyyil Mollah Morgun ah dinaa nangam taan. Yàlla xam na ne jot naa commentaire yooyu ba taay di ma saaga ndax Mollah Morgun. Te man fa ma taxawoon démb ba léegi musuma faa jóge, dama ne leen ku mu neex nga saaga, ku mu neex nga ànd ak man si li may wax, ku mu neex nga bañ see ànd ak man, mais Mollah Morgun du ma mës a ànd ak moom, parce que xam naa li tax du ma ànd ak moom. Man jàng naa jëmm ji. Bi mooy deuxième fois mu leen di tromper nag. Trompé woon na leen ca photo ba mu génnee woon ca Ousmane Sonko ay jamono, ba mu yàgg mu taxaw layaam layaam yi ne dafa juumoon. Tey mu ngi nii waat taxawaat na, nee na day jéem a teg dënn Ousmane Sonko, naan Ousmane Sonko gënu fee jub ak ay maa ko gën a jub ak ah nee na Cheikh Omar Diagne moo gën a jub Ousmane Sonko. Léegi élément Cheikh Omar Diagne nga yàlla baax na. Gars yi de moom fi mu toll nii boo leen neexee rek neex nga leen, duñ nangu ko la laal, dañoo baax. Patriote yi ñoo gore.
Bu fekkee dañ la bëgg yow, dañ la neex, da nga leen a neex ñoom, non kenn du la laal. Ay après li ci kanam rawati bët. Man moom ak ku ma leen fi waxal fii, ku ma leen fi waxal, ku ma xool ba ne leen ànduma ak moom, nañ dem rek, bis dina ñëw ñu toogaat fi waxaat ci incha allahu rabbi. Nañ fi dund gi bàyyi rek. Am na ñoo xam ne su ma tuddee tur léegi dañ naa ma teggil sa tànk foofu baaxul, bàyyil kooku. Mais ki ma leen man nit dama lay jàng, néew ma nag xam naa lépp wala xam naa ñëpp, mais nit genre man am na nit yoo xam ne daal su ma leen xoolee daal man ça va quoi, merci. Man nga ma bañ a woon dara, nga ñëw toog nii rek jàpp sa njàmbur, ma xool la jàngat la, doyoo ma, ma maanu si yow. Te yàgg yàgg dëgg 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 day feeñ. Looloo leen di dal si kii nii, si dëggal kii nii nu mu tuddati, Mollah Morgun mi yàgg na leen a dal ci keneen ak keneen, te dina leen dalaat ci ñeneen. Ñu ngi ñëw, bisa ngi ñëw ci bisi dinaa fi indiwaat yeneen cas. Alerté naa leen si ñu bari nag, te bisa ngi ñëw dinaa leen indil ay cas fii, ma ne leen waxoon naa leen ko. Bu ko defee dinaa am ay seede fii au moins. Aca Mollah Morgun a ngi noonu, dem leen ngeen signalé ko. Ñu tëj compte YouTube, Facebook am. Ay waay ndeysaan, waay patriote dañoo baax de, yéen seen xol yi moo rafet.
Donc c'était pas ça le projet qu'il nous avait vendu. Sonko moo taxawoon di wax booy naan leen toog ci gaal, naan leen bu leen dem, ñun ñi ngi fi, xaar leen, bu leen dem fenn, xaar leen, ñi ngi ñëw, toog ci gaal gi. Dans 2 mois dinañ changer affaire yi, dans 2 mois tout la ñuy bouleverser, dans 2 mois ñu jox leen liggéey, dans 2 mois ñu xaar leen ba 9 mois ñu dajale suñu booy ne dañ leen tuuri dans le désert arabique. Ñu may leen 9 mois, ñu dajale suñu jeunes yi ne dañ leen di yóbbu Espagne dans les plantations. Fan la nekk ci projet Pastef yi ci souveraineté fu ñu wax ne kaay leen ñu jël xale yi tuuri leen dans le désert arabique? Fan lañ ñu bind ci projet Pastef? Génn leen ma ko fu ñu ne dañuy jël xale yi yóbbu leen dans les plantations. Incroyable, c'est incroyable.
Man je vous ai promis, man je vous ai promis, xam nga su ma ñëwee fii ne si je suis élu, tous les problèmes du Sénégal seront réglés tout de suite, di ngeen xam ni affaire politicien lay def. Mais je vous promets, vous la jeunesse du Sénégal et vous la jeunesse du Fouta, mooy un, je ne serai jamais un leader qui vous trahira. Deuxièmement, je ne fais pas de la politique pour am xaalis. Man soxlawuma xaalisu politique, salaire politique sax soxlawuma ko. Et c'est pourquoi mon salaire de député dama ko maye, parce que j'ai pas besoin de vivre avec l'argent de la politique. Je me battrai si vous nous faites confiance. Matin, midi et soir, nous défendrons vos intérêts. Parce que le Sénégal a tout le potentiel pour se développer. Mais nos leaders yi jiit yi fi succédé wu, ils ont vendu les intérêts du pays et nous sommes dans un pays dominé, un pays boo xam ne li ci waa bitim réew di am moo ëpp ñun luñ ci am.
Moom njëkk waxoon naa leen ko de, njëkkoon nañ ñëw ci moom di ko wax ay waxu voyage. Non, Sonko musul trahir askan wi. Barke alxuraan, waa ji gor la. Non, bu doon jaam la rek ma wax ko, mais kii gor dëgg la. Bu ñu njëkkee ñëw ci moom naan ko ay demal faju ji, yo ñëwoon naa wax leen ko naan Sonko na dem faju ji, na génn dem nangam naan Sonko lànk. Sonko ne non, bi ma soxlaa da ngeen nangu sama passeport, tey ngeen ma bugg a delloo naan ma demal faju, aw dara daluma. Ñu ko non, pompon dooroon nañ la fi pompe à gaz boobu nga doon wax poison nangam, demal faj ko. Loolu la foofu lañ wax sax ci pompe gaz boobu la ñu waxoon foofu jour boobu ci kaso bi. Pompe gaz boobu ñu la pompoon noonu, gars yi di kii xam nga mun na la topp ay traces. Sonko ne la naa dee, dew ma fenn, bàyyi leen ma ci kaso bi. Donc Sonko bu fekkoon day trahir kon génn bu yàgg, kon heure bi mi ngi Europe bay ñëwaat. Mais bañ ko waxee loolu da ko wax ay pompe à gaz, daf ne leen bàyyi leen ma dee fii, ba ngeen ma ko pompé may wax, nangu leen ma jox sama passeport ma dem faju yi. Toog ba léegi jommi xool ko leen di éliminer, ngeen ne léegi den may jox ndax pour ma dem faju ji ndax pompe à gaz lu ma rayul ba léegi du ma ray, garaaw am problème. Toogaat ci kaso bi, gars yi dem gis Macky Sall nag, ah wax nañ ko ko demee, nee na demul fenn, nee na merci quoi. Macky Sall ne la mais moom moo wax na dañ ko dóor pompe à gaz, pompam boobu noonu, pompe poison boobu noonu, du dem faju ji. Ñu ne ko ah nee na bu dee pompe bi rayu ko ba léegi du ko reyaat. Nee na ah ok, amul problème. Donc loolu lañ njëkk a dox.
Sonko lànk ne du trahir askan.
Wa sallallahu taala ala sayyidina.
Secret Cheikh Sidil Muxtaar, ñaan Yàlla Cheikh Sidil Muxtaar Ibnu Cheikh Mouhamadul Amin. Ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké, borom fas nga xam ne da ko donnee ci ay maamam, di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora. Cheikh Abdoul Aziz, ana fa sunu fas gi?
Waaw, bisimilah sëñ buur. Waaw, fas gii de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar. Dafa amoon genn góor gu ñëwoon ca Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu néew kàttan. Fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi sëñ Baara yoo xam dafa jóge woon ci siirul masoon. Waaye giiñ naa ci Yàlla, képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kàttan, moo xam ne ngay sëy di gaaw di yegg mbaa sàkkat delluwaat, waxtu woo ko takkee takk léegi gis léegi la. Ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën. Waaye képp ko am jafe-jafe néew kàttan, waxtu woo takkee fas gi da nga tàqali ko loolu ba faw, ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme, ndax gàllaaju jat la. Comme mu ne la biirun baarun sax saqin mujj bu xaaf jana fa jana fa xeeti baat yooyu, ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam da ngay takk léegi gis léegi. Ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam, waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg. Fas gi nag ak moo xaatim bee ànd. Waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan ak at yoo mën a am rek, waxtu woo ko takkee da nga tàqali ko néew kàttan ba faw. Day fas goo xam nag sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar moo ñu ko joxoon.
Muy lu waay donnu def lay ruus. Cheikh Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim, jàmbaar ja, ñaankatu Yàlla bi. Kon yow mee seetaan, wooteel ci numéro bi, commandé ci fas gi, ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kàttan ci bi néegu sëy.
Am Sidi Lamin Baara moo sañ a fab tampamub.
Waaw, di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne macha Allah, lépp lu jëm ci wàllu ngóora Yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek, boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz, bu soobee Yàlla sa aajo dina faju. Numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf, mais tamit day ñaan, day listixaar. Kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.